Suñu mbokk internet yi, nuyu naa leen. Seen mbokk Awa Diop moo leen di ñëw ak yéen ci li gën a fës ci yéenekaay. Dama koy door rek La Tribune mi naan alerte ignorée par le gouverneur, maanaam taw yi xew ci diwaanu Sénégal, alerte woon nañ ko bu yàgg. Maanaam benn dogal la boo xamante ne jóge woon na ci daje CEDEAO bi ñu amaloon ginnaaw météorologue yu fa daje. Ñu ngi doon xam ne ni côté Sénégal jàpp Mali ak gox-goxaat yu ñu wër dina taw taw bu bëri. Ba tax na njiitu réew mi daal jëlul woon li nga xamante ni moo di ay précaution balaa taw bi di ñëw. Askan wi nag génn nañu naqarlu ko bu baax a baax a baax, fu ci mel ni diwaanu Kaolack, Saint-Louis ak Dakar ak li wër Sénégal yépp kontaanuñu benn yoon ci inondation yi. Sud Quotidien moom ne Macky se perd dans les eaux, maanaam Macky Sall daal dafa réer ci ndox mi. Ñëwaat na tamit ci juróom-benn nit yi ñàkk seen bakkan ci inondation yi ak dégâts yu bëri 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 yu mu def fii ci réew mi. Source A moom nee na Sénégal moo jël deuxième place ci niñ doon xeexa mbas mi. Loolu daal la fësal ci xëtam bu njëkk. Réew mi Quotidien daan ne comme niñ ko waxee woon ci mbas mi, il faut apprendre à vivre avec les inondations. Loolu daal la Macky Sall waxoon ci mbas mi, mais ba tax na daal loolu daal fi mu ne mooy xeeñ ngir ñu jéem a dund ak inondation bi. Vox Populi moom ñëw ak ñun ci Tivaouane Jaxsaay, di wan ak benn xale bu góor bu ñuy andiwaatal ay leeral ci difficulté yi nga xamante ni ñu ngi koy dund. Benn xale bu góor bu ñu naan Adama Dia mi nga xam ne ni daal ñoom inondation yi tax na amatuñu fu ñu lekkee, seen gox goxaat yépp taana, ba tax na fi mu nekk ni jafe-jafe yu métti la ñuy dund. L'Observateur yamu ca, moom nee na l'état des négligences, maanaam état dafa négligé côté inondation bu baax a baax a baax, ba tax na njiitu réew mi tey jii woote na ab réunion d'urgence ngir ñu mën ci gaaw ut ay solution nu mu gën a gaawe. Les Échos moom ni les sinistrés cherchent secours désespérément, maanaam ñi nga xamante ni mbënd mi ñoo nangu seen kër yi, ñoom daal fi mu nekk ni amuñu daal fu ñu daw jëm, ba tax na moom dañoo mujjee sax daal di am ak jaaxle ci loolu le. Ñëwaat na ba tey ci Bassirou Faye mi nga xamante ni train express régional bi daal mën nañ ni foofa daal la daal di ñàkk bakkanam. Loolu daal population bi naqarlu ko torop. Diwaanu Cambérène nag moom, ginnaaw bi ñu yuuxoo kii di Ousmane Sonko ak Khalifa Sall daal la ñu gis ca ba mu mettee lool la, ñoom ñëpp ñu ngi naqaru le fait que gouvernement bi ak ñi ko jiite jaaruñu fa benn yoon massawu leen ci inondation yi metti ñu nekke. Quotidien moom nee na une région minée, maanaam diwaanu Tëngéej daal li tax seen inondation metti lool mooy port urbain bu Diamniadio bi nga xamante ni amal nañ fa ay liggéey yu yéegul. Loolu moo waral ndox mi daal mayu leen dara, ba tax na diwaanu Rufisque daal ni mu taawee ren ji musul am. Laas moom nee na plan Orsec daal mort nee la dafa juddu tey dee tey, maanaam tax na daal nee na plan Orsec bi daal daanaka jaru ko woon ndax jaruñu lenn ci inondation yi. Dañ koy jeexale critique mi ñëw ak ñun ci lajj bi nga xamante ni ñi jiite réew mi lajj nañ ko, maanaam am mboolem plan bu mu def rek ngir xeex inondation yi jëmul kër, maanaam dara baaxul ci loolu la. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi ak ànd bi ngeen ànd RTV Dakar.